Soxla boo demee ci soxna yee ci ginnaaw mën nañ la koo wecc, mi ngi fi, jàppandi na. Bu dul fii it, feneen foo dem ci jaaykati téere yi ci dina fa jàppandi digg. Kon ñu jox sëriñ Ibrahima, sëriñ bi, kon mën ngaa taal sa micro, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi.
Xam naa ñu may sëñ Ibrahima, ñu may ko ak déglu rek, li muy wax moo ñu fi indi te it yàggut, ñu may ko tuuti rek mu présenté livre bi. Su ko defee buñ noppee càmbal mi mën naa tàmbale. Ngeen jéggal ñu baax, sëñ Ibrahima, kon bismillah, kon nañ ko may ak teewlu rek.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare bu baax, di ñaanal Mawlaana Cheikh Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Sëñ Abdou Xaadir, noo ngi lay nuyu bu baax, di ndokkeel Sëriñ Issa Gueye ci waxtaan wu am solo woowu nga xam ne gàtt gi rek xëy na moo ko yàq, jëm ci wërdul maxuus, te ni nga ko waxee sëñ Moor indi ko ci biir téere bi, waaye mu jukkil ñu ci loo am solo loo xam ne ab soññee la ci te doy na sëkk. Di ndokkeel bu baax itam sëriñ Ilimaan Njaay mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi, doon ñu waxtaanal loo ama am solo ci cosaanal làkku wolof, ngir ne téere bi nga xam ne moo nu fi dajale ci làkku wolof lañu ko bind. Kon dina jaadu ñi fi teew ñu waxtaane lu jëm ci cosaanal làkku wolof, lan moo tax wolof man dem ba yegg si fii bañ mën cee bind ab téere, fu mu cosaanoo, fu mbind mi cosaanoo ak lu ko waral. Xëy na ay laaj yu baree bari la woon yu ne ci xeli nit ñi. Mel na ne Sëñ Ilimaan indi na ci lu ama am solo, te xëy na sax waxtu wi moo gàtt, waaye mel na ne lim indi woon jeexalut, waaye indi na ci ay bunt yoo xam ne mel na ne ku ci bëgg a gëstu war nga cee mën a delluwaat, muy waxtaan wu ama am solo. Téere bii nga xam ne moom lañu tiim muy Muridullahi, téere bu am solo la boo xam ne ñi ngi ko bind ci làkk wolof. Ñëpp xam nañ ne sëriñ Mor Sorong moo ko bind, te li ci sëriñ Isaa Gay wax doy na sëkk ci yitteem ak farloom ak bëgg xam-xamam ak tasaare njàngaleem sëriñ bi, ku ci am yitte la te farlu ci. Loolu nag yóbbu ko ba mu bind téere bi nga xam ne mi ngi ko bind ci làkk wolof. Loolu itam de lu am am solo, ndax xëy na day tax mu gën a jege nit ñi, te itam doon loo xam ne day dundal xam-xam, ndax amut wenn làkk woo xam ne dafa judduwaale xam-xam, loolu amut. Mooy làkku arab, di làkku français, di làkku anglais, amut wenn làkk woo xam ne dafa ñëw àndaale xam-xam. Làkk woo gis rek dañoo dem jële xam-xam ci weneen làkk ñëw yàq ko ci biir làkk woowu. Loolu mooy dugal xam-xam ci aw làkk. Làkk wu la gën a bari lu mu bind moo lay gën a bari xam-xam ci biiram. Làkk wii di làkk wolof nag, lii sëñ Moor def rek mooy li nga xam ne moo ko mën a def làkku xam-xam, mooy ginnaaw bi nga jàngee ba xam, nga dem jëli xam-xam ci weneen làkk ñëw yàq ko ci làkk wolof. Ndax xëy na téere bi tey mën naa nekk arab, mën naa nekk weneen làkk, waaye tey bu defee nii, keneen def nii, keneen def nii, day dem ba yàgg jëmmi làkk wolof ci boppam day bari xam-xam yu ñu bind ci biir. Te loolu nag mi ngi tàmbalee am bu baax a baax, moo xam xam-xami diine yi la, moo xam xam-xami àdduna yi la. Bari na léegi ay xam-xam yu baree bari yoo xam ne yaxal nañ ko ci làkk wolof. Lu muy gën a bari nag, làkk yi di gën a gànjaru, dem ba nga xam ne nit mën naa yem ci làkk wolof kese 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 te peeg xam-xam yi mu bëgg a peeg yépp. Kon noo ngi koy ndokkeel bu baax te di ko jaajëfal ci wàllu googu, muy wàllu gu am solo koo xam ne ab tàmbali la boo xam ne liggéey bu rëy rëy la boo xam ne buñ demee ba ca kanam a kanam ba nga xam ne wolof dana mujj mel ne làkk yu bari ci wàllu xam-xam, ndax téere yu ci bari, xëy na téere Sëñ Mor Sorong bi dana bokk ci téere yi ñuy lim ne bokk na ci ñi njëkk a yàq xam-xam ci làkk wolof ba mu yegg si fii tey. Téere bi nag jamono ji nga xam ne moom la ko Sëñ Mor bind, ngir ñu dikk ci aajar téere bi, Aajar ko mooy présenté ko ci jamono ji mu ko bind, day lu ama am solo loo xam ne jamono da koo aajowoo. Ndax Sëñ Isaa Gay junj na ko ci waxtaanam léegi, mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci nun nu xam ko, te day mel ne sunu bëgg lañ gën a jiital ci sëriñ bi. Kuy faral sax di déglu Cheikh Mouhamadul Muntaxa dana faral di wax lu baree bari ne yoon yi fu mu yegg ak bëgg moo ko fa yeggale, mooy dañoo jiital sunu bëgg. Waaye da ngay gis muy soññee bu baax moom Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci ne dañoo war a xam sëñ bi, war koo gëstu. Loolu nag mooy taalibe yépp war nañoo def yitte ci lan la sëriñ bi woote ak lan la sëriñ bi bëggoon ci ñoom. Ñu baree bari te mel ne man, li ñuy jiital rek mooy seen pas-pas ak seen bëgg, waaye li taxoon a jóg sëñ bi ak li nu sëriñ bi bëggal ak yoon wi mu ñu xàllal ngir ñu wan cee aw, te al wirdul maaxuus wi Sëriñ Isaa doon wax léegi bokk ci, ñu ci baree bari loolu du seen yitte. Te tey ni ngay def ba am yitte ngir xam say farata, ba ñu baree bari ñu ngi koy def ngir seen ak farlu, jàng seen farata yi diine ak yu ci aju, noonu la ñu war a gëstoo nag lu aju ci sunu murit, maanaam lu aju ci sunu diggante ak sëriñ bi, lan la sëriñ bi woote, ban jubluwaay, lan la ñu digal ak lan lañ bëgg ci aju gi ñu aju ci moom. Loolu am njàng la moo xam dañ ko war a jàng. Te wax dëgg Yàlla, jamono ji ñu toll warees naa wax, marees naa gis ne nit ñi ñu bëgg lu baax lañ. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi dem ci daayira yi, ñi ngi dem ci waxtaan yi, ñi ngi dem di nemmeeku sëriñ bi, ñi ngi jéem a gëstu lu baax lu nekk, ñu ngi koy jéem a def ci jamono ji ñu toll, ba ci alwirdul maaxoos yi ñu bari ñu ngi koy jéem a yittewoo. Kon day mel ne nit ñi bëgg nañ lu baax, jiital nañ seen bëgg, jiital nañ seen pas-pas, waaye li gën a des nag mooy xam li nga xam ne moom la sëriñ bëgg ci noonu. Loolu nag la ca jiitu mooy ñu xam ne sëriñ bi daa am ci lu mu nekk, te mooy daa nekk ci li ñuy wax at tasawuf. Tasawuf nag nekk gi mu ci nekk am lu nu booleeg moom ba tax nun ñu tudd ay murit. Loola ab xam-xam la, ab xam-xam la boo xam ne des ko war a jàng, war koo xam. Sëriñ bi itam day mel ne dundam gépp daanaka loolu la doon jàngale. Amul benn téereem boo xam ne di nga ko ubbi te doo ci fekk muy jàngale lu mel noona, donte téere bi jëmut ci lu mel noona sax, faaw dana ca nekk. Ba ci téere yi nga xam ne jëmut ci xam-xamu diine, lu mel ne Saadatu Tulaab, misaal yim ci indi yu ci baree bari luy delloo nit ki ci wàll googu lay doon. Kon loolu dafa aajo woo ñu xam ko bu baax. Xëy na looloo tax sëñ Mor am yitte yi bind téere bu mel nii ngir ñu gën cee xam yoon wi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi awale ak li mu bëgg ci ñun. Muy téere boo xam ne ni ñu baaxoo bindee ab téere boo xam ne soo ko bindee mu tegu ci xam-xam, te borom xam-xam yi mën a nangu ne lii téere bu tegu ci xam-xam la, ci yoon woowu la ko bind. Ndax xam nga ne bind ab téere du caage ne rek da ngay jéem jukki la la neex nga bind ko, wala nga dem li la sa xel jox nga bind ko ñëw teg ko. Loolu lu tax ñu tudd ko téereb xam-xam. Ngir mu mën a doon téereb xam-xam, faaw dafa war a dëppoo ak sart yi nga xam ne kuy bind ci xam-xam ci noonu nga war a binde. Loolu nag aji bind ji sukkandiku na ci wàll googu, te mooy lépp lu mu indi ci téere bi mu wutal ko ay cëslaay, mooy ay delluwaay yoo xam ne delluwaay yu wér lay doon, yoo xam ne su bindee dara danaan lii maa ngi ko jëlee ci barab sàngam, te delluwaay boobee soo demee fekk ko fa. Kon mën nañoo wax ne li ne ci biir téere bi lépp mi ngi ci biir alxuraanul karim, xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngaleem Sëriñ Tuuba. Lii rek moo nekk téere bi, génn ko. Lépp lu mu ci indi itam muy alxuraan, dana la wax delluwaay ba ca saar woom nekk ak numéro aaya ba nga xam ne ca la nekk. Naka noonu itam lu mu indi ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dana indi ci téere ba mu ko jëlee. Lim indi ci njàngaleem Sëriñ Tuuba nag ci biir téere bi, boo koy xool lu ci baree bari daanaka génnut ñetti téere yi, muy Masaalikul Jinaan ak Majmuhaatu Suxra ak Xuqal Bukaaw. Am na nag lu ci nekk yu ci yeneen téere, waaye yooyu moo ci gën a bari. Ni mu ko indee itam, lépp lu mu indi mu ne ci biir Masaalikul Jinaan. Xam ngeen ne Masaalikul Jinaan daa am ay móol yu baree baree bari, waaye da ko tënkee ci tënkin woo xam ne dana yomb ci ki bëgg a dellu ca delluwaay ba mu mën caa dellu te du sonn te du xam ban móol la jubloo wax. Loolu tax mu sukkandiku ci téere yi nga xam ne Rabitatul Xidimiya lil baaxisiina wa daarisiin, nga xam ne mooy rabita boobu Abo Madiana Souhaïbou Thiaw jiite, te ñuy def liggéey bu am solo ci wàllu xam-xam. Téere yooyu lu ci bare bare ci ay delluwaayam yooyu lay jëfandikoo. Su la waxee ne lii sëriñ baa ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan, dalay delloo ca téere boobu nga xam ne mooy ad diwaanul ulumi diiniya, Boo demee Masaalikul Jinaan ba ca nekk, xët wam lay wax ci téere boobu lay nekk. Nga xam ne kon doo am coono yi xët wi mu wax ne lii ci Masaalik la nekk, ci ban Masaalik laa koy seet, déedéet. Dafa jël rek ak diwaanu ulumi diiniya boobu nga xam ne waa Rabita ko liggéey. Soo demee Masaalik ba fa nekk, xët wu muy joxe ca Masaalik rek, Masaalik boobu ca la lay yebal ngir ki nga xam ne daa soxla woo marje yi seet ko foofu lay dellu. Naka noonu bu dee Majmuhatu Suxra itam, marjeex yi mu ci indi yëpp mi ngi jëfandikoo majmuha boobu nga xam ne moom la waa Rabita boobu liggéey ba tey. Ba tey ci an-Nafahatul Miskiya bi nga xam ne Muhammad Abdullahi al Alawi moo ko taalif, moom itam marjeex yi mu ci indi yëpp mi ngi ko delloo ci boobu nga xam ne moom la waa Rabita boobu génne. Soo ñëwee ci Irwa un Nadim nag, marjeex yi mu ci indi yëpp mi ngi ko delloo ci Irwa un Nadim bi nga xam ne moom la Muhammad Saquloon daf te al Asar bu Tuuba génne ko ndam, ci boobu lay delloo marjeex am yi mu ci indi yëpp. Bu dee lim ci indi te jëlee ko ci xoqal bu kaaw itam, xam ngeen ne Majmuhatu Suxra xoqal bu kaaw ma nga ca Majmuhatu Suxra boobu itam ci lay delloowaat. Mboolem yeneen yi nga xam ne da cee nekk nag te ne ci biir ay xasida, te xasida yooyu mu doon xasida yoo xam ne dajale wuñ ko ci dajale goo xam ne mënees na caa delloo, wala mu doon mool yu bari yu wuute, foofu moom dalay tuddal xasida gi rek ne la lii mi ngi ci wala xadd karam na, wala lii mi ngi ci wakaana xaqan, wala lii mi ngi ci sindidi, nga xam ne boo demee fekk ko fa. Kon dañuy gis ne ci wàllu delluwaay te mooy lu ama am solo ci ab téere, ñiy bindkat yi xam nañ ko. Tey boo bindoon ab thèse doctorat wala beneen thèse te indiwoo ci marjeex yi, marjeex yu wér, su boobaa kenn du ko nangu, ndax xam-xam moo aajowoo faaw da ngay toxal indi fa nga toxale ba buñ ko mënoon a seet mu doon lu wér. Ndax xam-xam loolu la laaj, mooy daa laaj nga bind lu wér, te bind lu wér faaw da ngay wane ne fii laa ko jëlee ngir mu mën a doon lu wér. Kon ci cëslaay loolu ci la bind téere bi, muy cëslaay lu xam-xame. Téere bi nag mi ngi ko teg ci juróom-ñaari bunt, juróom-ñaari buntu yoo xam ne moom la bind téere bi. Bunt bi ci njëkk mi ngi ko tuddee soobug murit bi, mooy ki nga xam ne dafa wut ab sëriñ ba noppi, sóobu gi mu war a sóobu ci diggam ak boroomam, loolu mooy bunt bi ci jëkk. Ñaareelu bunt bi mi ngi ko tuddee melo yi nga xam ne moom la murit bi war a melowoo ginnaaw bi mu sóoboo ba noppi, yan melokaan la murit bi war a melowoo. Ñetteelu bunt bi mi ngi ko tuddee melaw ab sëriñ. Xam ngeen ne ab sëriñ am na ay melokaan yoo xam ne ki war a tànn ab sëriñ am na melokaan yu mu war a seet ngir tànne ko ab sëriñam. Mooy sëriñ bi nga xam ne moo war a dox diggam ak boroomam, am na melokaan yu mu war a am ngir mën a dox diggam ak boroomam. Ñeenteelu bunt bi mu tudde ko warteef yi nga xam ne moo war taalibe bi ci ab sëriñam. Juróomeelu bunt bi mu tudde ko daytalu murit, mooy murit bi nga xam ne sóobu na ba takkoo melokaan yooyu mu wax, fan mooy ab yemukaayam. Bunt bi ci topp mu tudde ko ñi nga xam ne ñoo aju nag ci sëriñ bi, muy ak jagle goo xam ne baatu murit buñ ko waxee murit tasawu yëpp dugg nañ ci, waaye mu indi bunt boo xam nag da koo jagleel murit yi nga xam ne buñ ko waxee moom ñoo aju ci sëriñ bi. Dar koy mottalee al wirdul maaxuus bi nga xam ne moom la Sëriñ Isaa doon waxtaane léegi, indi ko ci ak yaatal, danañ ci dikk. Teg ci itam ay ndénkaane yoo xam ne sëriñ bi dénkoon na ko, ndénkaane lu am solo loo xam ne ku ñu wax Mahmoud la ko sëriñ bi dénkoon, du naka yaa Mahmoudu, muy ndénkaan loo xam ne sëriñ bi da ko ci doon jàngal tasawuf ak li ci aju. Waaye teg ci ndénkaane loo xam ne sëriñ Masamba la ko dénkoon, ak ndénkaane loo xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha, ak ndénkaane loo xam ne Cheikh Mouhamadul Fadal, ak ay ndénkaane yoo xam ne nag da koo jagleel mbooleem taalibe yépp. Kon ci juróom-ñaari bunt yooyu noonu la tërale téere bi, muy bunt yoo xam ne bu ci nekk indi na ci lu yaatoo yaatu loo xam ne xëy na duñ mën a tudd lépp, waaye dañ koy résumé rek ci lu gàtt. Ndax buñ ñëwee ci laata muy ñëw ci bunt bu njëkk bi, dafa leeral lan mooy baatu murit. Maa baatu murit buñ ko waxee lu muy tekk, te loolu day lu am am solo, ndax téere bi muridullaahi la tudd. Kon dana jaaru ñoo xam jëmmi baat bi ci boppam buñ ko waxee luñ ci jublu. Mu mel ne murid nag ci gàttal moom ci biir téere bi dafa wax ne murid mooy ku namm dara rek, ndax mi ngi jógee ci al iraada. Li muy namm nag mën naa wute, mën naa nekk ku namm seytaane, mën naa nekk ku namm àddina, mën naa nekk ku namm alaaxira, te loolu lépp ñëw na ci alxuraan.
Ñi nga xam ne dañoo yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim, ñooy ñi nga xam ne dañuy liggéeyal seytaane, nga xam ne ñoo gën a bari ci àddina ci jamono ji. Loolu indi na ko fi, waaye ne am na ñoo xam ne seen nammel gépp mi ngi jëm ci seytaane ak lu koy liggéeyal, waaye am na ñoo xam ne seen nammel gépp itam mi ngi jëm ci àddina ak lu koy liggéeyal. Man kaana yuridul haajilata ajjalna lahu fiha ma nasha. Waaye am na ñoo xam ne nag seenu nammel ci Yàlla rek la jëm ak alaaxira. Wa man araada alaaxirata wa saxya laha saxyaha wa huwa mumin fa ulaika kaana saxyuhum maskura. Kon leeral na ne baatub murit mooy lu nit ki namm, waaye suñ ko waxee fii ci tasawuf nag liñ ci jublu mooy ki namm jëm ci Yàlla, ki namm boromam, te mooy ñi nga xam ne ñoo namm dunduk ëllëg. Te loolu mooy li nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ci la saxaaba yi nekkoon. Kon loolu ci njëlbeen gi loolu la ubbee, yaatal na ci, indi na ci ay alxuraan, indi na ci ay hadis ngir leeral baatu murit ca dëgg-dëgg la muy tekki, yaatal na ci njëlbeen gi. Doog a ñëw nag ci bunt bu njëkk bi muy soobuk murit bi, mooy murit bi nga xam ne daa soobu jëm ci boromam, yan melo la war a melokaanoo wala boog nan la war a sooboo. Te loolu lépp itam mi ngi ko delloo rek ci biir mbindum sëriñ bi, waaye ne murit bi soobu bokk na ci ak sooboom li sëñ Isaa doon wax léegi, loolu la sëñ Mor njëkk ubbee, mooy bokk na ci ak sooboom dafa war a jël wird, mooy wërtu neenal ay waxtoom, waaye daa war a wird. Wird nag suñ ko waxee ci gàttal mooy jaamu Yàlla goo xam ne nit ki da ko tobbil boppam, wutal ko waxtu di ko def rek, loolu mooy wird. Waaye nag xaas gi mooy wird yi nga xam ne da nga ci am ndigal, te ginnaaw bi nga xamee ne da ngaa am sëriñ, wird ba nga xam ne moom la sëriñ joxe ndigal, wird woowu mooy sa wird wu jagoo. Kon nee na murit bi soobu bokk na ci li mu war a soobuwaale mooy mu wut wird woo xam ne day taqoog moom, ndax sëriñ bi mi ngi wax ci Masaalik ne képp koo xam ne jàpput wenn wird bàyyi waxtoom yi yépp muy sànku ci ak neen, ëllëg yowmal xiyaam bu ñuy fay perte nga ak njàqar rek lay gis, waaye du gis dara. Kon mu teg ci it ne murit bi soobu war nay wattandiku regg, mooy di lekk lu bari, war nay wattandiku di nelaw lu bari, war nay wattandiku di jaxasoo jaxasoo yu bari yu amul njariñ, war nay wattandiku itam di fo ak a caaxaan ak a neenal waxtoom. Yooyu yëpp murit bi xas ba soobu jëm ci boromam da ko wattandiku, ndax ki xas soobu jëm ci Yàlla daa futteeku ci mbubbum àdduna, soobu mbubbum alaaxira. Kon nag lépp loo xam ne lu koy maraleeg àdduna la, da ko war a sori, te mooy lépp luy dundal bakkanam, ni ko Sëñ Isaa waxe léegi, wane ne ruu daa am lu koy dundal, yaram am lu koy dundal. Ki jëm ci Yàlla nag ruuxam la war a fexe muy dund, lépp luy dundal yaramam da ko war a wattandiku. Te yaram yi koy dundal mooy lekk lu bari, naan lu bari, nelaw lu bari, wax ju bari ak jaxasoo yu bari yoo xam ne amul njariñ. Yooyu nee na ki sóobu da ko war a wattandiku. Wax itam ne ki sóobu dafa war a jéem a xeex ak ñeenti noon yi ko suñ borom booleel, muy bakkan, bànneex, seytaane, àdduna. Loolu itam yaatal na ci lu baree bari, bu ci nekk mu indi naka lay songe nit ki ak naka la ko nit ki war a xeexe ba mën a mucc ci moom. Loolu itam indi na ko ci bunt bu njëkk bi. Mu indi ci bunt bu njëkk bi itam fukki mbir yoo xam ne sëriñ bi moo wax ne képp ku sóobu aw yoon, fukki mbir yooyu war na koo sóobu wale. Bi ci jiitu mooy mu am ab jubluwaay, mooy ki sóobu daa war a am fu mu jëm, waaye mu ne su da sóobu rek maanaam fétal te jëmoo fenn, faaw da ngaa war a am ab jëmuwaay. Sëriñ bi nag ne képp ku sóobu sab jëmuwaay moo war a nekk sunu borom, mooy Yàlla. Mu ne itam képp ku sóobu dangaa war a am ku lay guider di la tegtal, te loolu nee na mooy ab sëriñ koo xam ne jaar na ci yoonoo ba jàll, ne la kaay ma woon la fi nga war jaar ba yegg, ginnaaw yow daa am foo jëm muy ci sa borom, te man jaar naa fa ba yegg fa, kaay ma woon la yoon wi ngay jaar, mooy ku lay tegtal aw yoon. Mu itam képp ku sóobu war naa jéem wut ab yóbbal, ndax ginnaaw da ngaa ne ci yoon wu yàgg, war ngaa wut yóbbal boo xam ne mooy tax doo lott ca yoon wa, doo fa loof. Te yóbbal bi sëriñ bi nee na mooy ak ragal Yàlla. Mu ne itam képp ku sóobu war naa wut ngànnaay ba kenn du ko mën a dogaale ba di ko yàqal aw yoonam. Mu ne ki sóobu nag liy ngànnaayam mooy taqoo ak làpp, ndax mooy tax saytaane ak ñim seqal sori ko, mooy daa war a taqoo ak làpp. Mu ne itam képp ku sóobu war naa wut nag ak laxasaay gu dëgër goo xam ne moo koy dimbali ci kàttan, te nee na laxasaay gi mooy tudd Yàlla, mooy saxoo tudd Yàlla lu baree baree bari, te loolu bari na lool lu ci suñ Mor yaatal. Moo ne it ne képp ku sóobu war naa wut aw waruwaay ndax mu mën a yegg fa mu jëm. Mu ne waruwaay ki sóobu yoonu Yàlla mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag mooy sa lépp nekk su Yàlla, ba nga xam ne jaamu gi ngay jaamu sa borom, jaamu woo ko ngir bëgg lu mu lay faye, waaye jaamuwoo ko itam ngir ragal looy daw, waaye da nga koy jaamu ngir ne daa yeyoo jaamu. Nee na képp ku sóobu war ngaa am war waaye te mooy yitte ju kawe, waaye itam war ngaa war a am dokk booy sukkootoo, te loolu nee na mooy nangoo toroxlu. Waaye nee na itam war ngaa am laxasaay gu dëgër, te mooy nga am ak dogu ak way. War ngaa am itam yoon woo jaar nag, ndax kuy sóobu itam war ngaa tànn yoon wi nga jaar. Nee na saw yoon mooy nga jaar ci sariya, di jëfe ndigal Yàlla yi ni mu ko diglee jaar ci. Waaye àndandoo yi ngay àndandoo ci yoon yi nag mooy ñi nga xam ne yéen a bokk pas-pas, bokk fi ngeen jëm. Loolu bu ci nekk dama ko tudd noonu, waaye yaatal na ko lool ci biir téere bi, indi ni ko sëriñ bi indee ak lim ci jublu ci ki nga xam ne daal soobu yi mu war a yóbbu, ak itam yi nga xam ne moom la ñu woowee usulu tasawuf, indi na ko ci bunt bu njëkk bi ci ki soobu, te mooy rek tuub ak boole ragal Yàlla ak yaakaar ko, waaye wakkilu ci sa borom, waaye gërëm dogal Yàlla yi, sant Yàlla, nangoo muñ, nangoo sàmm, jihaad ak sa bakkan ak bañ a gestu àdduna. Yooyu yëpp itam indi na ko ci biir bunt bu njëkk bi. Foofu itam indi na ci yeesal gi nga xam ne moom la sëriñ bi yeesal yoonu tarbiya, muy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu itam indi na ko ci, ndax ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi woote na wooteem bi ngir yeesal yoonu tarbiya, te Sëriñ Isaa junj ko léegi, mag ña nga xam ne ñoo njëkk ànd ak ñoom, sëriñ bi ci lii la leen doon yar, mooy ci sóobu jëm ci seen borom, te mooy yitte ju kawe. Di leen yar ci jàng alxuraan, di leen yar ci julli ca waxtu wa, waaye di leen yar ci xiifal seen bakkan, di leen yar itam ci lépp loo xam ne lu leen di soraleeg àddina la, ci wéet ak ci tudd Yàlla gu bari. Ba moo tax ñu njëkkoon ànd ak moom yeggoon nañ foo xam ne yegguwaay yu kawe kawe la ci wàllu martaba seen diggante ak seen borom. Loolu itam indi na ko ci njëlbeenu téere bi, muy bunt bu am solo boo xam ne yaatal na ci, indi ci kañ la sëriñ bi woote yoonu murit ak dëkk bi nga xam ne wootee na ko fa, muy Mbàkke Kajoor, ak at miñ ko sanc 1878, ak at mi nga xam ne ci sëriñ bi woote. Yaatal na ci lu baree bari, waaye ne sëñ bi dafa ñëw yeesalaat tarbiya gi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ci diggam ak saxaaba yi. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñub tarbiya la woon, ndax saxaaba yi yemuñ woon rek ci maanaam di topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye yonente bi da leen doon tarbiya, di defar seen bakkan, di leen yeggale seen borom. Moo tax ñu amoon pas-pasu yegg ci nit mën a joxe bakkanam léegi ci ab xare, ànd ceeg mbégte ak sant Yàlla, wala nit mën a toog doomam faatu ci ab xare, borom këram faatu ci ab xare, rakkam faatu ci ab xare, ñëpp faatu ci ab xare, mu laaj ana yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko mi ngi ci jàmm, mu sant Yàlla. Loola tarbiya gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñoom moo ko doon def. Kon loolu la indi ci buntu njëkk bi. Ñaareelu bunt bi mu andi ci melo yi nga xam ne moom la ab murit war a melokaanoo, te loolu mu jiital ci ne li ci sëriñ bi wax mooy ab murit li war a jiitu ci moom mooy mu nekk ab jullit dëgg-dëgg. Loolu mooy li jiitu, mooy nekk koo xam ne day am ngëm Yàlla gu wér gu dëgër, wéetal Yàlla goo xam ne du ca rax ak bokkaale, wéetal Yàlla gu wér, nangoo jëfe ndigali suñu borom yi te mooy lislaam, waaye jëfe ko te Yàlla rek a tax te mooy tasawuf. Loolu la wax ne mooy li jiitu ci taalibe bi, mu jéem a melokaanu ab jullit ba nga xam ne ki nga xam ne moom li muy xool ci nit mooy luñ bind ci téere képp lay xool ci nit, su ko xoolee gis ko ci moom, kii xool leneen tamit bu ko xoolee gis ko ci moom. Kon melokaanu woowu mooy li jiitu. Saa yoo xamante ni murit bi melokaanu jullit manqué na ci moom rek, na xam ne melokaanu murit manqué na ci moom. Te mooy jéem a bu melokaanu noonu day jéem a am jikko yu rafet yi nga xam ne mooy li ñu woowee makaarimul axlaaq, ba nga jéem a nekk nit ku dëggu ci pas-pasam, mooy li ko tax a jug mu am ci dëggu, te bañ a doon koo xam ne da cee dugg ngir toppandoo wala ngir aada wala dugg ci ngir dugg ci noonu rek, waaye day doon koo xam ne li muy sóobu da cay sóobu volontairement goo xam ne day ànd ak gëm akuk dëggu. Waaye itam melo yi bokk na ci melo murit muy jéem a sàkku xam-xam yi am njariñ, yi nga xam ne ñoo koy jariñ àddina ak alaaxira, waaye te di ko jéem a jëfe te Yàlla tax. Bokk na ci itam muy wattandiku mbooleem loo xam ne ay bàkkaar la, moo xam yu ndaw la wala yu mag, waaye itam fexe ba làmboo ay teggin biir ak biti, teggin yi nga xam ne moo dox diggam ak boroomam, ak teggin yi dox diggam ak moroomam, ak teggin yi nga xam ne moom ci boppam moom la war a tegginoo ci buy jëfandiku, moo xam ci dox la, moo xam ci wax la, moo xam ci lekk la, moo xam ci lu mën a doon, mboolem xeet teggin yooyu yëpp mu ne ci moom. Loolu bokk na ci melokaanu murit. Waaye bokk na ci itam mu wattandiku ci làmmiñam mboolem loo xam ne jëw la wala rambaaj wala yi nga xam ne dañ koy tere yëpp, mu wattandiku ci boppam. Kon ab murit melokaanam ci gàttal mooy koo xam ne wartu bëgg dara lu dul boromam. Loolu Yaatal na ci bunt boobu lu baree bare ci melokaan wi nga xam ne moom la war ab murid war a mel. Bi mu dikkee ci buntum ñetteel bi, mu ñëw ci melokaan wi nga xam ne moom la ab sëriñ war a mel. Ndax wax naa ko léegi ne ab sëriñ nit da ko war a tànn. Buñ la tànnalee ab sëriñ sax, bi ngay doon gone matagoo mukallaf, ràññeegoo, am nga sañ-sañu boo demee ba doon mukallaf nag tànn sëriñ bi nga xam ne moo la doy ci sa digganteeg sa borom. Ndax ab sëriñ du dara lu may ki lay tegtal sa digganteeg sa borom, ki nga xam ne moom nga doxale sa digganteeg sa borom. Te loolu sëñ Mor indi na ci li ci alxuraan wax, ware ne sàkku wasila sa digganteeg sa borom mëntu ñàkk, topp koo xam ne la yóbbu ci yàlla mëntu ñàkk. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom wax ko ci alxuraan ne ko ñii la topp di saxaaba yi, balaa seenu topp wér rek faaw dañ laa bàyyi ak sa bopp. Mooy dañ laa bàyyi ak sa bopp, bàyyi gu wér goo xam ne day yegg ci bu nit amoon dëgg sax nga ne ko amoo dëgg, ñàkk gi nga ko ñàkk jox dëgg da koy neex, waxuma mu la cay tont, waaye xelam wala xolam sax du ci am genn nox-nox goo xam ne man da ciy am mbégtem biir ak biti. Te loolu boo jàngee falaa wa rabbika laa yuminuuna ba ca fa aaya yam dana ci wax lu baree bare. Kon day wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon sëriñub tarbiya, ndax saxaaba yi dañoo jaayante woon ak moom. Kon melokaan wi ab sëriñ war a am mooy li ci jiitu rek mooy sëriñ bi ci boppam na doon koo xam ne day doon ku wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne ñoo ko jox seen bopp ci diggante ak seen borom. Li ñuy wax naan xolo borom xam-xam yi ñooy ndonal yonente yi, ci ku ci nekk ka nga jokk kooku moo war doon sa yonente ci yow. Te mooy nga sax ci lislaam moom sëriñ bi di jàngale lislaam, waaye di ko melokaanoo, di ko saxal ci ñi nga xam ne ñoo ñëw ci yow. Foofu itam sëñ Mor da cee indi li ci sëriñ bi wax rek ci gàttal, mooy indi ñetti xeeti sëriñ yi nga xam ne ñoo am, te mooy sëriñub jàngale ak sëriñub yare ak sëriñ bi nga xam ne dalay yeggale ci sa borom. Loolu nag léeg-léeg mën naa nekk benn sëriñ, mën naa nekk benn sëriñ boo xam ne moom ci boppam day jàngale, te sëriñ bi jàngale, sëriñ bi daa wax ne na am xam-xam bu wér, am làmmiñ wu leer ak xel mu mucc ci ayib. Sëriñ bi nga xam ne day yare itam na doon ko xam sikki bakkan ak la koy saafara, doon ko xam soppaxndikook jamono ak tolluwaay nit ñi. Sëriñ bi nga xam ne day yeggale ci yàlla nag moom kooku ci xaalam lay yeggale, na doon sëriñ boo xam ne toogaay ak moom day dolli sa diggante ak sa borom, gis ko dalay dolli sa diggante sa borom, nga xam ne xaalam képp dalay yokk lu baree bari. Boo toogee ak moom ba jug da nga yëg ne dolleeku nga sa diggante ak sa borom lu bare bari, doonte waxu la benn baat. Loolu mooy sëriñub taraxee. Ñetti sëriñ yooyu nag bu ci nekk ci buntum ñetteel bi, sëriñ Mor indi na fi lu yaatu ci njàngaleem sëriñ bi, ci ab sëriñ nan la war a mel, nan lañ ko war a tànnee, ki nga xam ne moo ànd ak sëriñ bi itam lan la war a jublu ci àndaay gi. Loolu ñëw na ci buntu boobu. Mu ñëw ci bi ci topp di wane diggante sëriñ bi ak taalibe bi, maanaam taalibe bi lan mooy ay warteefam ci diggante ki nga xam ne moom la jox boppam. Te loolu mooy li sëriñ Isaa doon wax léegi, mooy di jëfe ndigal bàyyi tere. Mooy taalibe bi nga xam ne dafa seet ab sëriñ ba ne kii doy na ko, ba jàpp ne sëriñ bi doy na ko diggam ak boroomam, dafa war a dëggal ci topp gi mu ko topp, waaye nee na dafa war a rafet njort ci diggam ak moom. Jàpp ne ginnaaw doy na ko ci diggam ak boroomam, lépp lu mu ko digal njariñam la, lépp lu mu ko tere itam loram la. Te loolu sëriñ bi dafa mas a wax ci njaareem ginnaaw jullik takkusaan goo xam ne sëriñ bi dafa wax ne bu nu jullee takkusaan ba noppi na ñépp toog déglu ko. Bi sëriñ bi noppee ci ay lawraatam daf caa teg daan ne dama leen a bëgg a wax li leen fi indi te bàyyi leen fi. Daal dina leen yéen ñii ñëpp ku ci nekk ba ngay dikk fi man fa nga jóge, bàyyi ngeen leen ñuy julli, bàyyi ngeen leen ñuy natt asaka, bàyyi ngeen leen ñuy def ndigali lislaam yépp. Kon li leen indi fii mooy ma leen digal ngeen di def, li leen tere ngeen di bàyyi, loolu moo ma booleeg yéen. Kon taalibe bu nekk li ko booleeg ab sëriñam mooy muy jëfe ndigal di bàyyi tere, rafet njort ci ab sëriñam, waaye ëmbal ko ak cafeelam, bañ koo gaaral gaaral biti, bañ koo gaaral gaaralu biir, waaye itam nangu ak tànnam, féete ko lépp lu sëñ bi tànn itam mu jiital tànnuk sëñ bi ci tànnuk boppam, bañ a diingat sëñ bi ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Te itam loolu nag buñ ko xoolee am na ñu bare bare ñoo xam ne wax na ko ci biir ci seen tànnuk bopp la ñu nekk, waaye sëñ bi boo xasee jox sa bopp da nga ko war a bàyyi ak sa bopp biir ak biti, nangu koo liggéeyal itam. Kon loolu la indi ci diggante warteef yi nga xam ne moo war taalibe bi ci murit bi, wala boog moo war murit bi ci ab sëriñam. Te li ko tënk rek mooy di jëfe ndigalu sëriñ bi, di bàyyi ay tereem, muy bunt bu yaatu boo xam ne indi na ci lu yaatoo yaatu. Mu wane nag ne murit bi su jaaree ci jaaruwaay yooyu, te mooy Fas yéene sóobu yoonu boroomam, fas yéene takkaayoo melokaan yi nga xam ne moom la ab murid war a takkaayoo, waaye itam li dox diggam ak sëriñam mu ne ca, te sëriñ ba mu nekk itam mu doon sëriñ bu mat ab sëriñ, mooy tànn na ko ci ñett sëriñ yooyu jiitu. Fa mu koy yóbbu mooy mu yegg ci boromam. Yegg ci boromam nag du caagee ne barab boo xam ne day dem yegg fa toog, waaye day dem ba wéttali ko boromam ci fu mu mën a nekk, wéttali ko boromam ci lépp, ci buy wax, buy jëf, lépp lu muy def dajee set, dajee nekk ak boromam. Loolu mooy yegg ci Yàlla. Loolu nag bu fa nit ki yeggee day àgg ci ragal li ñuy wax xaqa tuqaatihi, mooy dëgg dëgg ragal Yàlla ci lay àgg. Su àggee foofu nag ci lay àgg ci dayob wattaqullaha wa yuallimukumullah, ci lay am xam-xam yoo xam ne mooy la sëriñ bi doon wax naan waxaytu ilman laa yura fil kutubi, Yàlla may na ma xam-xam yoo xam ne nekkut ci ay téere. Ba ci yàgg sax mu ne waxaytu ilman lam yakun fi sadri, Yàlla jox na ma xam-xam yoo xam ne nekkut faf ci ab dënn. Loolu mooy xam-xam yi nga xam ne Yàlla moo koy xamal ki ko sopp. Bu àggee foofu nag ci lay doog a xam yi nga xam ne da ko daan dégg, di dégg turu malaaka, di dégg turu aras, di dégg turu àjjana, di dégg turu sawara ak la soob boromam, suñ borom di ko xamal ca nam ko soobee. Te loolu mooy ki jaar ci yoon wa ba ñu yar bakkanam ba mu ànd ak sëriñ bu ko mën a yéegale ci boromam. Te yéegale ci boromam rek mooy sëñ boo xam ne da koy dolli ci ak jaamu Yàlla, di ko wan yoon wi gën a gaaw, te muy yoon wi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne boromam moo ko taxañal, te mooy yoonu tarbiya di yoonu tarxiya. Te li ma wax léegi mooy léeg-léeg benn sëriñ rek mën naa boole ñett yooyu yëpp. Kon ki soobu li ko soobu gi juróom mooy yegg ci boromam. Yegg ci boromam nag lam koy jëriñ mooy mu bokk ci xej yi suñu borom yi, ndax ku nekk xam na ne bokk ci xej yi suñu borom yi ay tànneef la. Yàlla moo wax ci Alxuraan ne Yàlla mooy tànn ci nit ñi ña ko soob ak ci malaaka yi, def leen ay ndawam, mooy def leen ay xejjam. Ala inna awliya llahi laa xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Itam Yàlla moo wax ne ñi nga xam ne ay xejjam lañ du ñu jàq, du ñu ragal. Kon bokk ci xejj Yàlla yi mooy cër bi gën a mag, di cër bi gën a am solo, nga xam ne bépp jullit loola war a def yitteem. Ab jullit gàtt na ci yitteem mu bëgg a dugg àjjana wala mu ragal sawar, loolu lu gàtt la ci yitteem. Waaye yitte ab jullit dëgg-dëgg mooy mu àgg ci bokk ci xejj Yàlla yi nga xam ne day xet li bu ëllëgee yomal xiyam nit ñi nga xam ne seen dayo yëggut foofu ngir tàbbal leen àjjana, mooy bokk ci ñuy dugalaate. Mu indi nag ci mujj gi ñi nga xam ne ñoo aju sëriñ bi, wane ne képp koo xam ne da ngaa aju yoon tasawuf rek murit nga, waaye aju sëriñ bi nag day geneen jagoo koo xam ne ndax sëriñ bi ci boppam moom la suñu borom def muy koo xam ne daa am ay jagle yoo xam ne kenn amu ko, ay jagle yoo xam ne sëriñ sa ko jiitu woon amuñ ko ci coobare suñu borom. Doon koo xam ne Yàlla ci boppam mënees naa wax ne da koo beral loxo wala da koo bëgg, ba nga xam ne ki ayu ci sëriñ bi am na ay cant yu baree baree bari yoo xam ne mënu koo sant boromam ngir ayu ji gëm aju sëriñ bi. Te loolu mooy booy jàng biir mbindum sëriñ bi da nga gis may yi nga xam ne moom lay wax ne boromam may na ko ko, ak cër yi nga xam ne boromam jox na ko, muy cër yu rëy rëy. Ku nekk xam na ne suñ borom bàkkaar bi mu gën a bañ mooy ku ko bokkaale. Bokkaale la gën a bañ ci mboolem bàkkaar yépp. Bay wax ne moom ci boppam amut doom, amut soxna, amut nawle, amut dara. Waaye dangay gis ci biir mbind sëriñ bi, sëriñ bi di wax lu baree bare ne suñu borom def na ko muy ab dëkkaaleem. Ba sax nga gis ci biir ay mbindam yoo xam ne danaan mbind yi mi ngi ko bindee ci ron tànki aras ak kursi yu. Te aras ak kursi yu bu fekkoon ne suñu borom am na fu muy nekk, dañ naan barab ba mu toog moo tudd kursi yu. Bu fekkoon am na fu muy nekk, dañ naan fa mu nekk moo tudd aras. Kon day wane ne ab dëkkaaleem la boo xam ne yegg na ci lépp lu mu bëgg mu bëgg ko, lépp lu mu bañ mu bañ ko. May yi nga xam ne moom la ko suñu borom may day mel ne koo xam ne daal ci gàttal boo ko doon tënk, suñu borom da ko associé ci nguuram gi, maanaam da ko associé goo xam ne dafa yegg ci automatisé ko ba nga xam ne moom ay bëgg-bëggam soxlaatut mu koy ñaan, maanaam soxlaatut mu koy ñaan, day mel ne ku bokk ci nguuru suñu borom gi. Loolu nag ci coobaree suñu borom gi, ndax sëriñ bi may gu mu am lu mu rëy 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 rëy, maanaam may suñu borom la, Yàlla ko ko may te Yàlla moo moom lépp. Loolu ay jagle yu bari la yoo xam ne boo xoolee ci biir xasida yi dangay gis sëriñ bi di ko wax ay may yu dul jeex yoo xam ne kenn mënu koo lim. Te ku nekk xam na ne même boo ko waxut ci ak parparloo wala dama nekk murit wala dama farak sëñ bi wala dama ko bëgg, ku ci nekk ci ñun mën ngaa indi ab kaamil waat ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ne Sëriñ Tuubaa amut. Loolu nag ku mel ne moom ak fi ko sunu borom teg, bu neexoon sunu borom mu andi ko ci bi mu indee yonente Yàlla aadama rek, bu ko neexoon mu teg fi sëñ bi, boobaa ñun duñ ko fekk. Bu ko neexoon tamit bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw, Maanaam xéewal gi ñu suñu borom defal ci ñun ñi ay ci sëriñ bi, loolu la jubloo wax. Maanaam boole gi ñu booleeg ñun jamono, boole moom buñ ko gisut itam ñu gis ñu ko gis, loolu mënuñ koo sant Yàlla. Maanaam xéewal gu toll noonu mënuñ koo sant Yàlla. Moo tax ñi nga xam ne dañoo aju ci moom, foofu sëñ Mor indi na fi wane na ñoom ni sëriñ bi amee ak jagle ba nga xam ne dafa doon du yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba doon ko, noonu la ñi aju ci moom itam doon de sax ñi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sëriñ bi daan yëkkati seen yitte, daan leen wax neen saxaaba yi ñooy seeni bàyyi ci diine. Loolu sëriñ bi fi mu teg yitteem, te mooy li sëriñ Isaa doon wax léegi, mooy cër bi mu am ci Yàlla, mëstu gis nit ku ñuul ku ko am ci, te joxe ci firnde ci wirdu wi nga xam ne mësuñoo gis nit ku ñuul koo jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ànd ak moom itam jagle ko toll noonu lañu am. Foofu lu su baree bari sëriñ Mor yaatal na ko fa ci ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi, te sëriñ bi bindal ko boppam, wane ne ñi nga xam ne ñoo aju ci moom seenum xel dana dal àddina ak alaaxira. Taabat nufuusu man taxallaqu biya dunya wa uxra saaka fadlu rabbiya. Nee na ñu ànd ak man Yàlla day dalal seenum xel àddina ak alaaxira, te loolu ngëneelul Yàlla lu ma Yàlla defal la. Wax itam ne ñi ànd ak moom danañ texe texe goo xam ne ak texee du ci topp. Wax itam ne ñi ànd ak moom danañ mucc àddina ak alaaxira, ay yu baree bare yoo xam ne sëriñ bi jagleel na ko ñi nga xam ne ñu ànd ak moom, te loola ñun ñëpp maase nañ di ci teg suñu bët. Ndax wolof day wax ne ku la dikk reer bu la joxee njogonal nga war koo gëm, wala du mu ko waxee. Waaye li sëriñ bi wax ne suñum xel day dal àddina ak alaaxira, dal gi ci àddina moom ñëpp mën nañ koo seere. Amul benn murid boo xam ne yaa ngi yaakaar ëllëg leneen lu tabbi àjjana ànd ak ca xel mu dal. Kon xel mu dal mi nii mu dalee ci àddina, loolu moo ñuy firndeel la jëkk lay ñëw ëllëg. Te loolu sëriñ bi mas na ko wax ca gànnaar bi mu bëgg a ñëw ci yéen, di wax dajale taalibe yi, di leen wax ne leen déwén ci waxtu wi day Jolof la ñuy fekk. Bay laaj sax ku fa miin Jolof ak yu demee noonu. Waaye lam leen ci jublu woon a jàngal rek mooy da leen a waxoon ne leen li ma leen di wax de nii muy demee, lépp lu ma leen mas a wax te ñëwagut, bu ñëwee noonu lay demee. Ca déwén nga Jolof la leen fekk. Kon buntu boobu andi na ci lu am solo ci ñi nga xam ne ñoo aju ci sëriñ bi, jagle yi nga xam ne am nañ ko te sunu borom defal leen ko, muy jagle yi nga xam ne moom la defal sëriñ bi. Daal koy jeexale nag al wirdul maaxuus bi nga xam ne moom la sëriñ Isaa doon waxtaane léegi, mu yaatal ko, andi ci lan mooy wird, andi ci itam baatu wird lu muy tekki, andi ci itam diggante sëriñ bi ak wird, andi ci itam lan mooy wirdul maaxuus, andi ci itam xeeti wirdu yi nga xam ne ñoo am, andi ci itam njariñal wirdu ci boppam. Loolu lépp indi na ko ci mujjug téere bi. Sëriñ Isaa indi na ci lu baree bari, waaye sëriñ Mor yaatal na ko ci biir téere bi lu yaatu. Ci mujjantal gi itam mu andi ci ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne mi ngi ko benn bi mi ngi ko dénk Mahmoud moomu, muy duuna ko yaa Mahmoud, ñu bari xam nañ ko, jàngal ko ci tasawuf ak cosaani tasawuf, indi ci lu yaatu ci li ëmb téere bi. Waaye indi ci ndénkaane li nga xam ne moom la dénk sëriñ Masamba ak Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Xam naa yooyu yëpp dañ koy, ndax waxtu wi daa jeex moo tax ñu koy tudd noonu rek. Ci mujjantalu téere bi itam mu firi ci téere bi nga xam ne mooy xoqal bu kaaw, tekki ko ci wolof bayit yëpp ba mu jeex. Foofu la jeexe téere bi. Kon muy téere bu am solo boo xam ne mënees naa wax ne lépp lu aju ci wàllu tasawuf, loo xam ne ki nga xam ne daa sóobu ci yoonu tasawuf te murit bi war na ko yittewoo biir ak biti, mi ngi ci biir téere bi ci ak tàmbaleem ba fi nga xam ne moom la war a yem ci yoon wi nga xam ne moom la sóobu, lépp suñu Mor indi na ko ci téere bi. Kon muy téere bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ koo yittewoo ci seen bopp, waaye ku ci nekk itam war ngaa fexe ba ña la topp ñu yittewoo téere bi, rawatina ci dëkk bi ñu nekk muy Ndakaaru, daayira yi fi nekk ak mbooloo yi fi nekk war nañuy fexe ba ñu yittewoo téere bi, ndax jëfewut. Wolof lañ ko bind, te wolof yi ñu ko bind soo ko dee jéem a dawalal sa bopp sax man nga koo xam, waaye soo ko dawalee te xamoo ko, am na ñuy jàngale wolof ñoo xam ne 3 weer rek lañ lay jàngal nga mën a bind mën a dawal, te dañ la koy jàngal doo fay dara. Kon ku nekk war naa jéem a soññ mbooloo yi fi nekk ngir ñu jéem a xam téere bi, ndax buñ ko xamee danañ xam li sëriñ bi bëggoon ci ñun, te mooy ni mu bëgg ñu mel ko, te mooy doon ay dëgg-dëgg jullit, doon ay dëgg-dëgg taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dañ ne dañuy julli timis rek dellu siwaat, ndax des na intervention ki nga xam ne moo fi représenté Serigne Abdou Samad Mbacké mi nga xam ne moom la ñu tuddee mbir mi, te it waxtaan ci borom téere bi ci boppam it am na kàddu yu mu bëgg a jottali mbokk taalibe mi fi daje.